Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi saahirina ajmahin. Allahuma balligh sawaaba ma xaraxnaahu wa nuura ma talawnaahu ila ruuxi sayyidina Muhammadi alayhi salaam wa ila arwaahi ashaabihi radiallahu anhu ajmain. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu jiitalee sant Borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara ci weeru màgg bu tedd bi ñu nekk, muy sahru ramadan allati unsila fi alquran, di weeru ngëneel, di weeru tawféex, di weeru xeewal. Ñu ñaan lépp lu ñu ci jaamu, Yàlla na ko Borom bi nangu. Naa loolu ñu nuyu Cheikh Mahamadul Muntaxa, ñaanal ko Borom bi subhaanahu wa taala yàggal ko, wéral ko ba yenem ci diine lislaam. Borom bi subhaanahu wa taala jàppale ko ba mu defe ko nu kaw njortam te ànd ko njabootug lislaam. Mbokk yi, gaawu fukkeelu fan ak juróom ci weeru koor, dëppoo ak 9 fan ci weeru mai atum 2020, ngeen di ñu baaxoo di topp ci site bii di suñuinfo.net, ñu cay waxtaane njariñal Lixlaas. Mbokk mi, yow mi may déglu, foo ma mën a déglu ci réew mi ak bitim réew, ma fas yéene ànd ak yow comme ni ñu ko baaxoo di defee bi koor gi duggee ak léegi ci njariñal Lixlaas li nga xam ne yéen ñu ciy topp ci site bii di suñuinfo.net, ngir ñu ànd ñun ñëpp man cee jariñu. Di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala lépp lu ñu ci jublu ci aw yiw, Yàlla nañu ko Borom bi subhaanahu wa taala boole. Yow soxna si, yow mi may déglu te yii di la gaar, mooy yan? Yow mi nga xam ne waxtu woo tollee ab diggante rek ba jël ëmb boobee def ci sa yaakaar, ëmb ba yàq, ëmb ba tuuru. Yow mi nga xam ne boo ëmbee diirub li ngay ëmb ba mucc ci jàmm ak salaam, ba am yaakaar ci sa doom joojee, doom joojee nekk koy dawlu. Loolu nag wolof daf koy tudde bonle, waaye man duma ko tudde bonle, demle laa koy tudde. Yow mi nga xam ne waxtu woo amee doom rek, doom ji dafay teel a làqu. Mu ne te loolu nga bëgg Borom bi subhaanahu wa taala jàppale la ci ba ëmb yi ngay am di bañ di yàqu. Boo jógee ci ëmb baat, bu doom ji juddoo toog, mu ne da ngay jël tegtal bii ñu lay jox ci kàttanu Borom bi subhaanahu wa taala. Mu ne bindal 14 lixlaas, 14 fois lixlaas ngay bind. Mu ne boo ko bindee ba noppi ci kayit, da ngay wut wëñu poqe. Wëñu poqe mooy wëñ gu nooy gi te woyof te yomba dagg lool. Nga jël sa loxo ndeyjoor, natt sa baaraamu sànqaleñ, tollale ko wëñ bi ba mu tolloog baaraamu sànqaleñ nga dagg. Doog a jël wëñ nga dugal ko ca biir mbind ma nga bindoon, nga lem ko, def ko téere. Waxtu woo tollee diggante rek ba yëg ne dara dal na la, jëlal téere boobu nga takk ko. Mu ne boo ko takkee de, Borom bi subhaanahu wa taala dana la jàppale ci ëmb boobu ba du tuuru, du yàqu. Waaye bu ëmb ba demee ba Yàlla defal la ci jàmm ba nga mucc ak jàmmit, Borom bi subhaanahu wa taala dana def loolee nga ca jële mu toog wéy di des ak yow. Te mbokk yi, mel na ne loolu bari na ñu muy gaar lool. Kon tey moo nekkoon waxtaan wi ñu doon ànd ak yéen, di leen bàyyi seen site bi di suñuinfo.net mu traité leen waxtaan wi comme ni ñu leen koy baaxoo di waxee. Facebook bu ngeen demee gis ñu fa, YouTube bi, Instagram. Jërë ngeen jëf, ñu yendu jàmm. Yàlla mi borom jàmm, Yàlla.